Asalaamaaleykum yéen waa Xol bi TV, ñu ngi leen di ziar. Man la Ousmane Mbaye, di doomu Ndande. Yàlla def Ndande laa juddoo, Ndande laa yaroo, Ndande laa jàngi métier. Fa tabarakallahu, bi ma beroog léegi génn ma Ndande, saa su nekk maa ngi ci dëkk bi, macha Allah.
Tey ñu ñëw seet si la, bëgg am ak yow waxtaan bu yaatu ci wàllu liggéey bi ngay liggéey muy tailleur. Donc tey jii nii bëgg nañu xam lan moo la gën a yokku tax ba nga def métier bii nii di tailleur.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar lu bëri. Métier tailleur du man maa opté woon jàng tailleur, wante sama wajur di sama baay moom waxoon ni ma demal nga jàngi tailleur, boole maag rakkam di sangam di Njaga Mbay moo ma yar. Maa ngi ñëwoon ci moom 91 laa ñëwoon ci moom, macha Allah, moo ma yar, moo ma jàngal métier ba ñu dem ay vers 96 si la ma wàcce. Wax dëgg Yàlla, métier tailleur, macha Allah, sant naa ci Yàlla lool.
Bokk na bi mu la wàccee 96, bi mu la wàccee ba tey am na ay ndaw yi nga xam ni jot nañu jaar seen loxo. Dañuy dem rek seetaan témoignage boobu noonu, juste ñëwaat ci plateau bi.
Aywa, bisimilah bu baax.
Tey dugal nga ma ci sujet bu intéressant, ndax ki nga ma waxloo moom, wax dëgg Yàlla, moom war nañ caa war a mën a wax ba wax loo xamante ni sax moom xir gee tax moo nu dalal baax. Tey suñu demee ba mën a am dara lu ñu yóbbu suñu kër rek, ginnaaw Yàlla moom la. Ndax wax dëgg Yàlla, ba nu nekkee ay booy ndaw di jàng école, bàyyi ñibbi suñu kër, sama yaay def ni ma: "Lan nga bëgg?" Ma ne ko: "Man tailleur laa bëgg a doon." Mbàkke, sama grand frère morom Ousmane Mbaye la, moo ni ma: "Dégg naa Ndiaga Mbaye libéré na Ousmane Mbaye, ber na ko." Man ko foofu de, bu ma fa yóbbu moom bëgg naa faa nekk. Mu ñëwit lépp yomb lool, mu doon koo xamante ni man maa njëkk a nekk apprenti am. Muy ku baax koo xamante ni exemplaire la, idole la, mooy sunu jëwriñ. Maanaam Ndande bu ndemee ba mu mën a respecté téeri Ndande rek, Ousmane Mbaye moo tax. Nit la koo xamante ni macha Allah ci personnalité, ci caractère, ku fonk liggéeyam, am jom, doon koo xamante ni référence la ci képp koo xamante ni rek téyeru Ndande nga. Koo gis ku ne da nga naan su ma sañoon góorgóorlu ba xaw a mel ni Ousmane Mbaye. Man moom sama lépp la, sama xarit la, sama jëwriñ la. Ñuy ñaan Seydina Mohamed daal, liggéeyam bi muy liggéey, Yàlla na ko Yàlla gën a barkeelal ba njaboot gi màgg ba teral ko.
Li mu bëggan ci ñun, Yàlla def na ko. Kon nag dañ koy sant di ko gërëm, ndax tey jii nii moom bu ñuy wax ci moom ba suba du jeex, ndax maanaam ci formation bu mu nu defal. Ndax tey jii nii li ma wër te wër, atelier yi bari na Ndande, waaye ni mu jàngalee métier, yaakaar naa ni moom waxuma la ñëpp den ko def de, waaye yaakaaruma ni bari na ci dëkk bi ñu koy def de.
Day sama doom, man damay bàjjanam. Amam bi jur papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, ñuy ñaar rek, muy Awa Cendu Mbuub ak Seydou Mbuub, ñu bokk ndey ak baay. Yàlla dogal Ousmane nekk doom joo nga xamante ne doom ji neex a jur la. Mbaay di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla lafal ko cat, muccal ko, aar ko, aar njabootam ak bépp jullit. Tubarkalla, macha Allah, Ousmane nekk na ko nga xamante ni xale bu am yar la, bu am teggin, bu am sutura, ku bëgg ay bàjjanam, ku bëgg ay baayam, bëgg ay ndeyam, ku mu war a jox cër rek jox na la cër, respecté ñëpp, doomu aadama yépp. Ousmane, man mënuma seede ci moom ndax dama ko jige jege goo nga xamante ni su ma waxee dafay mel ni li ma ko jege moo tax, or que du loolu. Nit ki ni mu defee rek ni lañ koy waxee, te lépp lu ñu wax ci moom rek dëgg la. Parce que Ousmane, dama nekkoon fii, maama moo ma yaroon ba Yàlla dogal sama mag sëyi, sama yaay ni ma: "Awa, demal nga dimbali ji." Sama bàjjen Awa ni ma: "Demal nga dimbali ji sa yaay, ndax amul ku ko dimbali." Loolu moo waral mu jógewaat Ndande dellu Sagata. Mais bi ma demee tamit dama doon jaabante rek di va et vient, parce que ñii laa xam, ñoom laa tàmm, ñoom laa miin. Àjjuma jama ferem soow lañ ma tàqale ak sama yaay, seex laa, sama seex des Sagata muy góor, nekk ak sama yaay ak sama papa, ñu jël ma jox ma maami Ousmane. Xaw ma lu dul ñoom, ñoom rek laa xam, ñoom rek laa miin. Yàlla dogal ñu nekk Sagata ba jóge fa, sama seex gaañu. Bi sama seex gaañu, man leen man damay ñibbiwaat Ndande, damay ñibbi sama kër bàjjen. Bi ma ne leen damay ñibbi sama kër bàjjen, ni leen nag te su ma demee tamit nag papa Ousmane rek lay dëkkal.
Ndax Yàlla dafa dogal mu doon sama xarit, jabaram doon sama xarit. Ma jógee Sagata dellu si dëkk ak ñoom. Guddi ga ma jógee Sagata ñëw Ndànd, maa ngi fi agsi ay minuit. Papaam daf ko yee mu jóg, mu ne ko Ousmane, mu ne ko labbayka, mu ne ko sa bàjjen Awa dafa dellu siwaat Ndànd te day dëkk si ak man. Ah, ma xam ne nag ni nga ma war a yore noonu nga ko war a yore. Mu ne ko waaw waaw, ak yar ba ak teggin ya mbaay. Ousmane ma nekk ca kër ga, defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw, musuma tontu, musuma léebu, musuma romb xeelu ma, musuma romb ni ma lii wala laa, lu dul jox ma ci respecté ma ak rakkam Pambaay. Ñu am yar, am teggin, rus ma, jox ma ci respecté ma lool. Ndey màgget jabaram lu mu togg fu ma dem bu ma dikkee mu ne ma sa reer baa nga ne duggoo ko ci frigidaire ba. Ousmane nangoo togg ba mu nee, nangoo joxe dépense bu bari, jabaram nangu koo togg. Yàpp laaw la cet macha allah, ñun namuñu ko, ndax lu ko waral Ousmane amul benn fan la daan jëlal, te lu ko waral da daan wax ni yàpp bi dafa leen a soof, toggal nu ceebu jën. Ousmane bu indee tey ganaar dañ cay reer ba ndekki ca, kun ca bëgg a may mu may lekk. Ndey màggat ku romb mu tibb jox la, ku ko séen mu tibb jox la. Jëkkëram nangu naa joxe dépense, waaye moom it nangu na koo togg mbay jéeri ngoone. Ousmane ci boppam bu jëndee yàpp xar tey, bu ëllëgee mu jënd yàpp nag, bu ëllëgee mu jënd ganaar. Ousmane danoo yàq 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 ba ñun xamuñu restaurant, xamuñu dibiteri, ndax Ousmane lu ko waral nangu dépense, nangu koo joxe. Mbaay yal na ko yomb ci daraje yonent bi. Ousmane ma nekk ca këram ga di taal ndox, di taal courant, musuma ni bàjjen fayal courant, musuma ni bàjjen fayal ndox. Am ak man jàmm, am ak man salaam, bokk man benn appartement, musuma faa am lu ma naqari, musuma koo dégg. Olof Njaay nee na nag kuy fàtte dos gor. Man nag mbuub fa su ma yéenee goree di ci àddina, fa su ma yéenee fàtte lu ma waaye defal ci lu baax ba ba may dee dama koy wax. Ousmane noonu la nekkee woon ak man. Tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi, su ma demee ba daan damay am kër, Ousmane am na part de responsabilité bu mu ci joué, ndax su ma doon fay dépense, kii fay courant wala may fay ndox wala may fay luyaas, néew ma dinaa ko, duma ko am de, waaye kon dina yeex. Loolu lépp mbaay mu nangul ma ko. Kon ma koy ñaanal Yàlla, sama chéri sëñ Babacar Sy ak i rakkam, yal na leen Yàlla may lu nu yore seen baay balaa sonn, yal na leen Yàlla jàppale, dooleel leen. Ousmane daal mention spéciale, sant naa ko, gërëm naa ko. Ñun ay bàjjanam nag ba ca bàjjanam nday mbaay palme, émission bi bu ko yëgoon day ñëw wax ci, ndax Ousmane kenn ku ne mën ngaa wax ci moom ak ay rakkam, ay magam tamit, ñoom ñëpp, ñi mu bokkal baay, ñi mu bokkal ndey, ñoom ñëpp macha allah, mention spéciale. Sama doom yi kenn bonu. Boo duggee kër Ousmane mi nu ko tuddee, nga dem kër Cheikhou, dem kër Ablaye Ndiaye, ainsi de suite, ainsi de suite. Jigéen ñi la même chose. Kon Ousmane macha allah, mbaay ñun dañuy day ñaanal daal gudd fan gu ànd ak wér. Man day mbaay jox ngeen ma cër de, respecté ngeen ma, teg ngeen ma place, yaag say mag nag. Olof Ndiaye dañ leen ko aayewal sa moome, yow Ousmane dangaa aaye tey ñu defal la émission bi, donc kon il fallait que dañuy wax ci yow nii, mais tamit du tee sa ay doomu baay dinañ leen wax ni leen sant nañu leen, gërëm nañu leen, yéen ñëpp yéen a bokk yem ci ñun, jox ngeen nu cër yéen ñëpp, yàlla na leen seen doom yi yor bala ngeen a sonn. Waaye Ousmane, ah, émission bii ñu lay defal day kenn naxu la mbaay, kenn jayu la. Ant ma ca Pir maar ma ca Loora lar samba ngoone déggeen mbaay ma ca ak keneen borom sumpas guddi ko gaawtu forbot mbaa nga for bu ñaaw daanee mbaay gumba ceendo waami njuga mbaay ma jigéen saa sey mi ci bëdd njuga ramataa ngi ci lu ko biraan xaree ngi ci kàndal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñuy seetaan, yéen ñëpp ñoo ngi leen di ziyaare te ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag da ngeen maa xaw a bett lool sax ci témoignage yi nga xamante ni war naa ko amal ci Ousmane, ndax Ousmane kat wax dëgg Yàlla bi ma ko baayam di jox booba xale bu ndaw la, ko dugal école muy jàng, Yàlla dogal njàng ma taxu ko sori lool, mu ni baayam sama xel neexul ci jàng, kon naa wuti métier. Loolu moo ko booleeg métier.
Bi nga xamee ne sunu borom dogal na itam nag way juróom wu tedd ba yëkkati ko teg sama loxo, ma yor ko di ko jàngal métier. Boobu itam nag wax dëgg Yàlla ko farlu woon la ci li muy def te bëggoon ko lool. Bëgg na li muy def lool te farlu ci lool. Su ma masaan toog ci biti sax di waxtaan, waxtaan wa yàgg lool, dana boole siso ba ak centimètre ba ak la ma doon dagg, fekk ma fa ma toog, jox ma ko ni ma àggaleel li nga doon dagg ma ñaw ko. Loolu nag dafa bokk ci xeeti yitte, te yitte nag mooy ci la nit di amee lépp lu mën a doon. Loolu moo waral ñuy dox ci anam googu ba Yàlla mi dërëtul dogal bi ma demee ba xam ni yeewu na ci métier mi, ndax métier am ñëw moom daanaka moom boo ci xësee yeewu rek li ci des da ngay pratiquer rek, ku lépp lu muy ñaw nag moo lay dàq ñëw. Ma ko tegee ci aw yoon it nag wax dëgg Yàlla mu jaar ci yoon woowee. Bi ma koy ber sax ndeysaan booba daf ma wax ni ma man su ma jógee ci atelier bi, atelier bi day yàqu ndax man maa yore liggéey bi. Ma ne ko atelier bi moom waxtu woo demee rek gone yi nga xam ne ñoo sës ci yow danañ wut sa place. Mu gàntal ndeysaan daal di jooy ni ma bu ma demee atelier bi day yàqu. Ma ne ko déedéet, li ma bëgg mooy leen rek laa bëgg nga defal ma ko, mooy damaa bëgg nga yoral ma sa baay. Waaw, da nga am fit nag, waxtu woo amee fit rek taxaw yu jëm a yor sa baay, soo ko defee sunu borom dana la suturaal. Ma ne ko itam nag loo yor ci xaalis na nga ko dénk sa baay, ndax mag bu dee fanaanoo xaalis ñaare maanaam yu baree bari dina dox digganteem ak maanaam ay wéradi ak yooyu. Loolu moo taxaat ma ne ko loo am na nga ko dénk sa baay. Muy def lu mu liggéey itam wax dëgg Yàlla dénk ko waajuram. Ba année bi ma ko jëkkee ber mu liggéey ba événement ya jàll, mu ni ma sama xaalis lii moo ci des 53,000. Ma ne ko indi jox ma, mu jox ma, ñu daal di ànd dem Dakar, ma jëndal ko ci benn machine piqueuse jox ko. Ñu demaat ba tabaski nga jàll, mu amaat xaalis ñëw ni ma lii laa man ko lañ dellu Dakar. Ñu dellu Dakar, ma ne ko li ma lay jàng, li ma lay jëkk jàngal mooy lépp loo liggéeyati ba am ko muy sa xaalis da nga koy jëndee loo xam boo lambee ni daj ko, bu ko defee nii da nga ko daj. Ma ne ko loolu soo ko dee def bu yàggee da nga am matériel. Diggante bi nag bul bëgg dara, da ngay def loo am rek jëndee ko loo xam boo lambee ni daj ko. Waaw, ma ne ko loolu soo ko dee def day mujj da nga soo gesoo di nga xam ne yaa ngi liggéey. Yoon woowu nag ci la ñu jaar ndeysaan, mu bëgg ma lool nag, am ci man cofeel lool sax ndeysaan, nekk itam ku baax, di nit ku yiw, ku bëgg lu baax itam, di roy ci jikko ci man jikko yu baree bare bare bare, ndax nit kan ka ko yar dafay suyee ci moom lu baree baree bari. Ba tax na moom fu mu toog waxtaanam yëpp mooy sëñ Njaga Mbay Ndande nee na waxtaanu Ousmane yëpp nag. Waaw, ku muy waxal sax bëgg laa dimbali lu ne nag, lu mu amul lenn nag lu muy dugg te du maa koy jëkkee ak baayam bi ko jur, ndax daf maa doyloo ci lépp. Man it nag wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal itam muy sama doom, ndax maag baayam kat suñu ñaari waajur ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag maamam ji jur baayam ak sama maam ji jur sama ji jur baayam ak sama maam ji jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Loolu nag doy na sëkk ak bokk. Loolu moo waral ndeysaan baayam ne ko jikko yi sëñ Njaga moo ma doy, daal di koy yëkkati jox ma ko, ne ko man kat am naa ay bokk ci marché bi, ñu ngi liggéey métier mii ngay liggéey, waaye nag sëñ Njaga ci boppam la ma jikkoom doy. Loolu moo ma boole woon ak Ousmane. Yàlla dogal ñu ànd diir bu gàtt, ma ber ko, waaye beru ga tam nekkul dama ko ber rek bàyyi ko, déedéet, dama ko ber ba noppi nag di ko observé, maanaam topp ko nag, waaw, di ko topp nag, topp ko nag, lépp lu mu dugg ma wax ma ne koy ci, lépp lu mu wax ni ma nii la loo ci xam ma wax la ma ci xam. Loolu moo dox suñu diggante man ak moom, mu bëgg ma lool nag wax dëgg Yàlla. Li ciy firnde mooy yére bii ngeen fekk ma sol ko, moo ko ñaw ba mu àgg, xotti ko ñaw ko ba mu àgg, mu yëkkati ko jox ma ni ma dee ko sol ci tàngaay bi. Loolu nag dafay firndeel ni Kon kooku ku ma bëgg la. Bu tabaski jotee itam, chaque année tabaski lu mat 14 at ci ren, 2008 defe naa suma juumul ba nëga ni xale yi ñoo ma jënd, ñoom mooy boo xale yi ma jàngal métier yëpp dajale leen, daal leen di kenn ku ne joxe la nga ma ci man, mu daal di ko mottali, yëkkati xaalis bu takk jox ma ni ma lii sa tabaski la. Loolu nag dafa doy sëkk ci ni loolu doy na sëkk ak cofeel. Loolu daal moom ci gàttal rek, te di ko ñaanal itam sama borom lafal ko cat, waaw, musal ko ci cat. Rafet nañ ci njort nag, ndax nit nag waxtu woo ko jàngalee métier itam muy ñëkkuwaat di jéem di ci jéem lu mu mën a doon, loolu lu am solo la. Te métier mii nag ndeysaan dama mos a waxtaan ak benn sous-préfet bu fi jaaroon, ndeysaan mu ni ma, ma ne ko man maa jàngal Ousmane ñëw, mun ma yow mi yaa jàngal Ousmane Mbaye ñëw, ma ne ko waaw. Mun ma waaw mbaa ñoom ñu ngi lay jox ay addiya yu am solo, ma ne ko waaw. Mun ma jox nga leen lu wér de, mun ma xam-xam bi nga leen jox lu wér la, ndax xam-xam boobu fu ñu ko tàllal ci waxuma la Sénégal mais Afrique gii foo gis lu jógee ndànd lu ñu ñëw da nga laaj lii fan la bàyyi ko. Ah, loolu nag mooy loolu rek la ñu bëggoon, ñëw ci dëkk bi changé liggéeyin wi, indi fi beneen phénomène bu bees, maanaam xeetu ñawin woo xamante ni dana jommal képp kuy nas puso ci Sénégal. Boo gisee lu nu ñaw fii ci ndànd da nga laaj lii fan la bàyyi ko. Loolu nag dëgg-dëgg xam-xam la. Kon nag ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm, ndax émission moom li ci dàq mooy nga gàttal ko te li ngay wax lépp nekk dëgg ba kenn du la ci jéppi, te li may wax lépp dëgg la ci man. Kon nag maa ngi ziar ñëpp. Moom nag daa baax, waaye tubaarkàlla ñu bari bari jàngal naa leen métier fii ci dëkk bi, ber leen bari ay góor ak jigéen, tubaarkàlla macha allah. Boo duggee ci marché Ndande bii ba marché bi daj tout marché ba marché bi daj, képp koo xam ne kii jàngalu ma la métier itam directement maa jàngal métier ka nga jàngal métier, wala kook wala sëtub kooka jàngal la métier, wa ilaa nga doo ngay dox ba dugg ci dëkk bi, il faut ngay roy bëxëru bi ma yor, bëxëru boobu ma yor, boo ko fi bàyyee moom waa naan duñ la ñawloo, parce que bëxëru boobu la waa moom la nit ñi bëgg. Waaw, bëxëru boobu képp koo xam ne jaaroo ci samay loxo tam yaa nga cay roy loo man sa kem kattan. Waaw, fi ne boo demee tey ay Thiès yi ay dañoom ay ngaay gi sax dañuy teppi ñaw xaftaan bu ma ñëw dañ koy teppi di ko tàllalaat di ko paase di xool style bi nañ ko daggee, parce que coupe rek moo am solo. Jigéen moom, jigéen sax boo ko tegee ci machine mu ñëw, waaye coupe bu am coupe mooy style, mooy dëgg-dëgg mooy coupe. Te loolu nag tubaarkàlla def naa ko ci ñoom ba Ousmane wax dëgg Yàlla yitteem kawe na ci lool, ndax dafa bëgg li muy def. Moo taxit nag Yàlla na ko ci Yàlla doole sutura te lafal ko cat te defal na tawféex itam nag. Waxab lii salaaxan waxab lii tuqan wa nawwir jinaani wa sidini ulum, barke borom Touba.
Donc jot nañu am yenn témoignage yi nga xam ni seetaan nañ ko, mais tey lan la lay def boo gisee ay ndaw yi nga xam ne jàngal nga leen ba pare ñu dem ba ber seen daara?
Waaw, que ni lu may sant Yàlla la, ndax métier mi ma amee, wax naa la sànq ni la ku tudd Ndiaga Mbaye moo ma ko jàngal. Comme que man dan ma ko jàngaloon rek, yoon la ma nit ma jàngale ko. Kon loolu dama ciy sant Yàlla, di ci am fierté lool, wax dëgg Yàlla. Noonu lan ma ko joxe woon, man noonu laa ko doon joxe waate. Macha Allah.
Les débuts, c'était difficile, maanaam commencement bi xawoon na metti loolu. Est-ce que mën nga ci ñëw ak ñun, naka nga commencé, naka nga def ba am place bi nii, comment metti bi wala neexoon na, comment ça a été?
Waa que ni man damaa sant Yàlla sama borom ci métier mi. Damay delluwaat ci Njaga, nga xam ni mooy ki nga xam ni moo ñu ko joxoon, ndax damay wax ni képp ka nga xam ne Yàlla suturaal na la nga jàngi métier ci ndigal, am ko ci ndigal, sunu borom mën na yombal sa lépp. Dëgg la nag, bi ñuy doog am beru amoon nañ jafe-jafe, wante nag jafe-jafe yu nu sant Yàlla la, ndax bi ñu ñuy ber ci ati gone la ñu ber, boobu amuñu 20 at, 19 at la ñu am. Wante alhamdulilah amoon nañu ñaanu wajur, amoon na nit ndigal ci ki nga xam ne moo ñu ko joxoon di Njaga. Moo tax ñu amoon xel mu dal ni lu mënti xew métier mi dinañ ci am ndam, ndax ci ndigal lañ ko jàngee, bi ñu ko amee ci ndigal lañu ko amee. Kon début bi moom daan na ma wax ni ma na nga bàyyi xel ni njàlbeen moom day sew, tàkk-tàkku mboob la. Noonu ak njëlbeen day nekk tàkk-tàkku, bañ a nekk tàkku ba tàkku mboob, ndax tàkk-tàkku mboob nee na ma bu tàkkee ba ñëpp gis ko day mujj rek fay, wante bu fekkee que ni nag gànj gu jàpp la moom fay ko du ko yomb. Mu ne ma Ousmane na nga bàyyi xel rek ni mbir mi dina mos a nekk gànj, te gànj moom bu xasee jàpp rek fa tabarakallahu loo ci bëgg a def di nga ko ci def.
Moo tax alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla.
Tey jii nii nga nekk ndaw, nga nekk maanaam sax tey jii nii nga nekk Nit, waaw, ndaw bi nga xam ni Ndande la jàngee, Ndande la màggee, Ndande musul génn Ndande, mu dem ba am mbiru boppam biir Ndande.
Ndaw? Waaw.
Lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne ñoom tout le temps dañuy bëgg génn, dañuy bëgg dem tugal pour ngeen a mën a am indiwaat ko fii Sénégal?
Man de, bu ma di diglee fi nga xam ni man fi laa jaar, mooy que ni bi ma Yàlla suturaalee ma am métier di ci yëngu, wante nag ak lu mënoon di xew, lu ma mës a am sama wajur laa ko jox. Comme la ma Njaga waxoon, daf ne ma woon: "Ousmane, lu mënti xew, man sabaay laa lay xiir, ñaari dërëm yoo am na ko xam moom lay ci lañ cay def, moom moo la ko cay defal, wante du yow yaa koy defal sa bopp." Yàlla dimbali yëpp xelam moomee ma jariñoo ko, ma nekk ak loolu fa tabaarakallaahu ba Yàlla suturaal ma. Ndax damay wax ni teraanga ji ma njëkk a ci am ci kaw suuf mooy méccam ñaw. Desa tegu mooy soxna su ma Yàlla dénk, ba ca tegu mooy ma ngénte sa sama taaw. Wante bi Yàlla defee ma am koom ma nga xam ni mën naa génn nit réew mi, man génnuma, sama rakk laa ko jox, moo topp si man, sama frère la. En 2002 laa ko paasal mu dem Italie tukki. Loolu nag ba ma ko xëy, Njaga di sama patron daf ni ma: "Ousmane de, li ma doon jaaxal mooy yow nga tàggu ma, ndax yow ba ma tàggoon di nga ma jaaxal lool, ndax dama dul xam lu ma lay wax, ndax sëg bëgg laa dul xam fu muy toll. Wante bi nga nee ma xale bi laa bëgg mu dem si, laa rafet njort ni suñu borom dina antul loolu." Dan may waatal ni ma: "Barke ci Abdoulaat, sa xaalis doo ko def fu muy yàqoo." Wajur bi nga xam ne moo ma jurit, bis boobu loolu la ma wax, daf ni ma: "Ousmane, bi nga ma waxee ni ma xaalis bi loolu laa ci niser muy sa rakk ji mu tukki, dama see rafet njort ni dina antu." Fa tabarakallahu, moo tax képp ka nga xam ni daal maa ngi lay digal, li ma lay digal mooy que ni na nga bàyyi xel sa ay wajur. Mbir mi ci ngërëm rek la ne, ku am ngërëm raw. Lu début bi jafe-jafe-jafe, boo amee ngërëm di nga raw. Te man yi am naa rafet njort ni ñi nga xam ne ñoom laa seqal àdduna, ñi muy ñi ma ganee jamono ci seeni loxo ak ki nga xam ne mooy sama wajur, ki nga xam ne moo ma jàngal métier, fu ma tollu ak lu mënti xew seen ngërëm lay sàkku. Moo tax képp kuy ndaw, loolu laa lay digal, dama naa la bul yàkkamti, fexeel ba am ngërëm, ku am ngërëm di nga raw. Man loolu laay digal ñëpp.
Tey jii nii boo déggee ndaw ñi naan dëkk bi amul liggéey, dëkk bi amul liggéey, yenn saay nga gis ñuy yàq alalu réew mi, di naan ndaw mi amul liggéey, te yow ñu gis la fii nga jàngee métier ba am sa propre business. Waaw, loolu ban sentiment nga ci am?
Non, dama siy sant Yàlla lu bëri, ba pare nag fier ci yéen nag, ndax man damay wax tout le temps ni moom sama wajur wu góor daf ma tuddee magam muy Ousmane, wante teer ji moom Njaga Mbay moo ko ci yokk, te teer bi moo ma yóbbu fu mu doon ci àdduna, ndax fi mu ne nii amul ku ma dul ñawal, sunu borom loolu la dogal. Sama ñaw moom dem na partout dans le monde, loolu la sunu borom dogal, dara warulu ko lu dul nag téyeer. Bu fekkoon que nii rek dañ ma tuddee Ousmane, ma nekk ci dëkk bi tudd Ousmane rek, waaw. Wante nag tailleur gi nga xam ni moom la Yàlla def, sama wujur ni ma demoon nga jàngi ko, ma am ko, tailleur boobu moo ma yóbbu fépp. Te it wax dëgg Yàlla ma sant ci Yàlla lool. Loolu daal bu ma sañoon képp ka nga xam ni daal ndaw nga, wutil ngërëm laa lay wax, ku am ngërëm di nga raw.
Waaw. Tey li ngay dégg ndaw yi naan amul, dëkk bi amul liggéey, da ngay d'accord ak ñoom ci loolu wala?
Déedéet, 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 dëkk bi am na liggéey, ndax fi mu ne nii képp ka nga xam ne Yàlla def na ngay jàng, sa jàng yàqu, demal nga jàngi métier, ndax métier dafa doon la nga xam ni moo yor àdduna. Fi mu ne nii mbooleem loo gis ñu mën cee teg loxo nii nii mi ngi nii, loolu artisan moo ko def. Amul lenn la nga xam ni borom métier defu ko. Mbooleem bu dee mbubb mu ñuy sol la, borom métier ko def, bu dee dàll la bu ñuy sol, bâtiment bi ñu nekk, lii nga yor di caméra, micro bi ma yor ak lu mu mënti doon nit di ko jëfandikoo, borom métier moo ko def. Moo tax métier, ku jàngul rek demal nga jàngi métier. Te damay wax tout le temps ni te waxi Njaga la, nguur gi nga xam ni mooy sunu nguur gi di Sénégal, di nguuru Sénégal gi, bu ñu njàng mi ñuy jàngal xale yi ci école yi wala ci daara yi, bu ñu ci boole woon formation de métier, ku génneeg sa lijaasa ak lijaasa bu mënti doon nga boole ko métier, mais kon dëkk bi kon ëpp na fii. Moo tax ndaw ñi bu nu yàkkamti, ku jàngul jàngil métier. Li bon daal mooy jàngoo jàngi woo métier, ku ko def moom.
Est-ce que tamit du ndaw ñi ñoo bëggul jàngi ji métier, toog tout le temps am seen ay lijaasa di xaar li nga xam ne mooy état bi?
Yow li nga wax noonu, loolu lu ñuy dund la ñun ñëpp. Képp ka nga xam ni responsable nga it, yaa ngi koy yaa ngi ci yaa ngi ci yaa ngi cay bàyyi xel ni nan la ñuy def ba gone yi am métier. Sénégal nag li fi ëpp ci gone yi dañoo yàkkamti. Fi mu ne xale bu ci tukkiwul pour yow doo réussite, te sa réussite nekkul foofu. Fi mu ne nii mën nga toog dëkk bi nga xam ne fi nga juddoo, fi nga yaroo, màgg fi, macha Allah, lépp fekk la fi. Ñun mosuñu génn Ndande, te luy teraanga fekk nañu fii, ndax wax naa la métier laa njëkk am si teraanga, ba sa des ma am ci soxna, macha Allah, am ci ay njaboot. Mais tubaarkàlla, luy teraanga ci métier mi am naa ko, ndax teraanga mënul a passé nga am soxna ak i doom, te am naa ko, te fii laa ko amee.
Macha Allah, place bi nii, wax dëgg Yàlla, ci métier mi laa ko yamee. Am naa ñeenti yoon oto, ci métier mi laa ko jëndee. Loolu nag doy na teraanga. Bu fekkee que ni nag da ngay wax ni bu ma tukkiwul rek man du ma am teraanga, mais xamoo li xew. Jàngil sa métier, boo amee métier te nga mën ko. Ndax Serigne Cheikh dafay wax ni Seydi Hadji Malick daf doon wax ni ba sunu borom métier la soxla, wante nag ku mën. Am na ñu naan la am naa métier wante mënuñu. Boo leen liggéeyloo xeeb leen. Booy jàng métier da ngay fexe ba mën. Ku mën moom la ñuy liggéeyloo, ku mënul kenn du la liggéeyloo. Loolu rek moo ci nekk.
Dëgg la. Tey jii nii bokk na tamit ci fléau yu ñu gis que ni ñiy jàngal ndaw ñu manqué, dañu manqué trop ci dëkk bi.
Waaw, loolu kanam lay jëm, ndax li ko waral mooy que ni xale yi képp ku ci yor yorete ci mën nga découragé, ndax xale yi ñi ci ëpp dañu goree di. Man goree di rek laa koy tuddee, ndax bu fekkee que ni yow da nga ni tey tey la tooba gi laa koy saxal, tey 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 mu ñor, tey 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 ma jariñoo ko, loolu mënul nekk. Métier ku koy jàngal da ngay patient. Koo dégg mun la am na métier, amoon na lu mu fa xaar. Tooba bi woo ko si jëyee ba pare nag da ngay taxerlu, bu génnee nga bay ko, bu bayee boo ko bayee nga sàmm ko. Sàmm gi mooy bu ko picc laal, bu ko bëy yi laal. Wante bu fekkee que ni da nga ko bay ji ba pare bàyyi ko noonu, da nga koy ru. Loolu nag mooy tax métier fi mu ne nii ñi ci ëpp di ko jàng dañu yàkkamti, wante ñi ko doon jàngale ba tey ñi ngi fi. Man métier mi nii lan ma ko mayoon gratuite, fay musuma fay dara, dan ma ko jàngal ba Yàlla def ma am ko ñu ber ma. Moo tax ku fi ñëw it noonu laa la ko jàngale ba nga am ko ber la. Ku yàkkamte ma bàyyi la nga dem.
Est-ce que gisoo ni tailleur bi ngeen def ni jot nañu dugal ko ci suñu ay université?
Mais yow sans tailleur adduna bi du dox, ndax fi mu ne nii muy man di yow muy ñi fi toog, kenn ci ñoon deful yaramu neen. Kenn mënul bañ a sol mbubb wala tubéy di génn néeg ba nga dëkk, wala boo ko defee dañ lay jàppee ku manqué, danaan kii dafa wéree di gaaw leen ut lu ngeen ko sàngee. Kon sans métier tailleur, surtout tailleur, mënul ñàkk ci àdduna bi. Ndax njëkk sama patron daf may wax ne ma Ousmane, bi Yàlla bindee doomu aadama ba pare ab tailleur la ca teg, ni ko kii mën taj ma ñàkk ci sër, ndax bu ko solul sër du génn fa mu nekk. Moo tax métier mu am solo la, métier mu ñu war a téye la, métier la mu ñu war a dooleel. Ku ko amul am meneen métier baax na, wante képp ka nga xam ne man dama lay conseillé man ndax moom laa xam, dama naa la demal nga jàngi ñaw, fexe la mën it nag boo mënee li booy wax yow yaay bañ, saa su ne di ngay liggéey. Waaw, loolu Yàlla def.
Tamit bokk na ci lu bëri nga xam ne ndaw ñi dañ koy wax mooy que ni tey da ngay jàng sa métier ba pare, sa maître wala libéré, mais da lay continuer di téye ci atelier bi.
Ak bari, wante ñun Yàlla suturaal nañ ci loolu. Ki ma jàngal métier di Njaga, képp ka nga xam ne Yàlla def na nga mosoo ubbeeku rek wàcce na la. Ndax wax naa la ne man 91 laa ñëw ci moom, 96 la ma ber, kon xam nga at yi bariwul, wante nag amoon naa courage yu jàng ko. Ndax jàng métier da ngay côtoyer ki la koy jàngal. Moo tax man ci Njaga laa daan toog ci wetam, mu jàngal ma ko, macha Allah, bu jógee ma toog. Wante comme ni ko xale yi jàngee léegi, sa patron day nekk fii di ñëw, nga nekk ailleurs wala nga dem xam nga defi leneen. Wante man bu ma ko mosaan jàngal damay côtoyer ki ma ko jàngal, dama daan toog nii sama bag. Wante Yàlla dimbali na ma, macha Allah, am naa ko. Léegi nag xale bi nga xam ni Yàlla def na ma jàngal ko man métier, fu ma gisee ni toll na ci ubbeeku rek, macha Allah, am xam-xam maa xam ne war naa ko mën a ber, dama koy ber. Man noonu lay doxee, sama patron noonu la ma jàppale.
Est-ce que moyen yaa ngi fi, moyen tey nga libéré ndaw, est-ce que moyen yaa ngi fi pour mu taxawal propre atelier?
Non, loolu sëñ bi, képp ku am ngërëm, waxoon naa la ko si début ba, ku am ngërëm raw. Man bi ni may ber benn machine la ma bere woon, muy benn butterfly, machine pédale la woon. Wante nag sama wajur bi mu Musaa ñëw ni ko machine bi dafay am, dafa paan, dafa nangam, dafa naa ma Ousmane, li ma jaaxal de mooy guddi ma toll woon, bu ma ci toll woon ku lay ku jënd machine lu ma yomb la. Wante sama wajur Yàlla dafa def man bi may beru, jamono may beru dafa feebaroon. Loolu sax moo gën a sabab Njaga sama patron wàcce woon ma, ndax daf may xamal ni ma sa wajur comme que Yàlla def dafa tëdd te yow rek laa am ci yow yaakaar ni di nga ko mën a yor, yow dinaa la wàcce pour nga yor ko. Moo tax début ba moom difficile woon na, moom lañ ko mën a tudde, wante nag jàppoon nañ ni tôt ou tard day baax. Kon képp kuy ndaw mais da ngay xëy jàpp sa yetu gi tax ba keroog ngay metu kenn, mënoo xëy rek say mbir baax. Mbir mi da ngay ramper, teg sa tànk ci benn escalier bi, teg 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 ba kay yem ci kaw. Ñun noonu la ñu def 91 ba léegi, macha Allah, ci loolu la ñu nekk, mosuñu yàkkamti.
Sa diggante ak Ndiaga, ndax mën nga ci ñëw tuuti, sa patron?
Waaw, kooku moom man mënuma ko fay. Njaga Yàlla rek laa koy boole. Léegi nii ci takkam takk laa jóge, moom la ñu bàyyileel xale bu mu doon maye wóolareem bàyyile ko, lu ñu ca war ci taxawaay def nañu ko. Wante Njaga man lenn rek laa koy ñaanal, mooy mu gudd fan lool, mu wér lool, mu bari xaalis lool, ku mu jurit mu barkeel. Saa su nekk loolu mooy sama wax ak moom, ndax defal na ma la nga xam ni man mënuma ko fay.
Ndax nit de bu fekkee que ni fexe na ba nga am njariñ, kooku mënatoo ko fay. Te daf may wax ni ma Ousmane, sunu borom bi mu bindee jaam ñëpp ci pax la leen def, te pax mi moom képp ku ciy génn ka nekk ci bitee lay génne, wante ki nekk ci biir mënta génn nekk ci biir. Kon ki jàpp sa loxo ni la indi nga jox ko mu génne la, kooku na nga ko bàyyi xel. Moo tax man Njaga lu man ti xew, suñu borom dogal na ni moom laay teg ci sama kanam ginnaaw bu sama ay wajur wéyee, ndax ñoom kat ñoo ma jur ci farata ak sunna, yar ma bi sama njàng yàqoo, sama baay yëkkati ma teg ma ci loxo Njaga. Kon moo tax bu ma santee suñu borom subhanahu wa taala, julli si alayhi salaatu wasalaam, sant sama ñaari wajur, man Njaga rek laa ciy teg. Man fi mu ne nii dama koy wax ni ko yow bu sama baay merul, sama ndey merul, yow meroo rek, man keneen ku mer du ma wàññi dara pour man. Dinaa maslaxa ak ñëpp nag, wante man moom rek laay fexe nu mu kontaane. Moo tax lépp lu di bëggam, lu ma ca xam wala lu ma ca mën dinaa ko def, ndax xam naa ne bu ma ko defee sunu borom dina ma ci doolee dimbali. Moo tax Njaga moom ku baax ak lu mënti xew, man ma fay Njaga. Te it wax naa askan wi ma bokk, dem naa Palme, sama kër ndey la, ñu toog bu fekkee benn bis buñ ma parrainé foofu, dama leen wax ni leen yéen samay nijaay de, dama bëgg ngeen di ñaanal Njaga, ndax bu dul woon looloo yéen lu ngeen yeew te ma soxla ko, bu ma dikkee naa ko yewi. Wante soxla seen musuma ñëw diis leen ko, wante ngir Yàlla ak métier mi may yëngoo nag, ndax bu fekkoon que ni aw ma lenn lu may yëngoo, ci yéen laa ñëw, te bu ma dikkee ngeen faj sama soxla, wante teguma leen dara. Kon ñaanal leen ki tax loolu am.
Mooy robinet bi nga tëjee ci marché bi, maye ko gratuit.
Ku baax yow de, dangaa baax rek di laaj loolu, wante loolu sunu bopp la ñu ko defal, ndax fa nu jëm ëllëg dara du fa doy. Fii la ñuy bàyyi lu mu doon ñibbi barzaq, te loolu lu ñuy bàyyi xel la. Te it nag wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla ci jaamam yi. Fi mu ne nii am na buntu yaa nga xam ne xatul, am na yaa nga xam ne nag fi mu ne boo fa demee daa fekk sa mbox loo lool, wante am na buntu yaa nga xam ne xatul. Waaw, wante buntu boobu nga xam ni Yàlla def na mu wërsëgale ma lu ma mën a amee fii robinet, ku ñëw mën la rootal, loolu dama ko sant Yàlla sama borom. Ndax damay wax fi ma jógee, ndax place bi ma ñëkkoon nekk am naa fa lu mu gàtt gàtt 13 ans, wante ki ma dëkkaloon muy Baye Fallou Fall, ndox mu ñu musa ndoxoo moo ñu ko may. Bu sama añ aju musaana ñëw, foofu la ñuy roote lu nu raxasoo, foofu la ñuy roote lu nu naane, foofu la ñuy roote lu nu jàppoo. Te musuma ni ma Ousmane demal fay facture. Bi Yàlla defee nag ma am place bi ñëw ci marché bi, dama ni woon comme que man teraanga jooju nit doon na ma ko defal, te man kët wax dëgg Yàlla sunu borom wërsëgale ma la lu ma mën a wutee robinet indi ko ci place bi, dama koy wut ku ñëw roor. Wax dëgg Yàlla sunu borom def ci tawféex. Bi ma ñëwee waxtaan ceeg sama papa, dafa ni ma boo ko mënee na nga ko def, ndax lu mu doon day wees. Ma dem waxtaan ceeg Njaga, mu ne ma Ousmane lu baax du doy, boo ko mënee na nga ko def, ndax lu mu doon day wees. Ma dem ci SDE bi, fekk fa ku ñuy wax Fofana, mu ñëw xool fii place bi situé wu, defal ma devis. Devis ba mi ngi nekkoon 365 000 ak weccet. Mu laaj ma ba xam est-ce que di nga ko mën a fay, ma ne ko waaw, sunu borom mën na maa dimbali ma fay ko. Wante noonu la ma sama borom suturaale. Moo tax ku ñëw rek rootal. Li ñuy bañ daal mooy ku yàq, ndax yàq moom baaxul. Wante ku ñëw duyal, dañuy maye ku jàpp, dañuy maye ku naan, ku bëgg a sangoot sangu. Lenn rek laa ni du ma ko may kuy doomu aadama, mooy que ni képp kuy liggéey demal ci robinet bee ca marché ba nga dem fay, ndax comme que da ngay liggéey. Wante bu dul liggéey moom root jàpp, bëgg a sangu, bëgg a may sa jur, xo jëlal. Bu robinet tëjee fii koñ bi ñëw mën leen tànq leen root. Loolu moom suñu bopp rek la ñu ko defal, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bañ cee neenal dara, te Yàlla du neenal jënn jëf, ndax nee na lu toll ni charra ku ko def ci mbaax ñu fay la ko, li toll ni charra ku ko def ci sofaane ñu fay la ko. Moo tax sant nañ ci Yàlla.
Bokk na ci tamit ndaw boo ber rek nee nañu jëndal nga ko machine, utal ko place.
Waaw, am na ci ña nga xam ne bi ma leen beree sunu borom dafa ma wërsëgal la ma sama Njaga defaloon, ma defal leen ko, mooy may leen machine ñu dem wuti place liggéey. Place beet bu dee ndànd la, dañuy xool ba xam fii baax na, ma ne la nekkal fii. Ndax ñi nga xam ne ñooy sama taaw ci métier, ma ber leen. Seydou la, Seydou laa njëkk a ber. Seydou sama frère la, ñoo bokk ndey ak baay sax, mën naa ni sama doom baay ko jur, muy kin mu tuddee. Yàlla def mu am place, ma jox ko machine, macha Allah. Bi ma ko beree dama ko may machine, defal ko Bada Samb, ber ko may ko machine, defal ko Ndey Fatou Ngom, ber ko may ko machine. Ndey Fatou fi mu ne atelier bi nga xam ne si laa nekkoon dafa 13 ans, fi mu ne Ndey Fatou Ngom moo fa nekk. Jigéen la, wante ndànd gi moo fi njëkk ubbi atelier. Man Yàlla suturaal na ma, yor naa ñetti jigéen ñi nga xam ne maa leen jàngal métier ba ñu mën, te fi mu ne nii kenn ku nekk yaa ngi sa place di liggéey, la nga cay jëlee nga jëm ci say wajur. Loolu nag sant nañ ci Yàlla suñu borom.
Ah, kan ngay nuyu, kan ngay gërëm ci émission bi?
Waaw, comme li Ndeye mu waxoon sànq te wax na dëgg, ndax nit moom, surtout góor, boo mënee ak loo mënti mën, jigéen moo nekk ci sa ginnaaw.
Sans jigéen kenn du dem. Yàlla suturaal na ma nag, boole maag sama aaw di Ndeye Maguette Mbaye. 99 laa ko yeggali. Wax dëgg Yàlla, ma sant Yàlla ci moom lool, ndax ay wajuram bi ñu ma koy may samay at bariwul, ndax boobu l'âge de 23 ans la. Wante sama yaay Sophie di jigéen ju gore, daf ma xamaloon ni ma: ah man de yow du yow laa xam, ndax bi may jógee ndànd yow xëy na sax boobu judduloo, wante xam naa sa ay wajur. Kon sama wajur man moo ma garanti. Bi muy demee ci sama papa Demba waxtaan ceeg moom, daf ne ko: Ousmane bu yónnee ay wajuram ma may ko soxna, ndax yi nga wax ci moom, li nga wax ci ay wajuram, donte moom ndaw la, wante ay wajuram comme kay wax nga ci ñoom mbaax googu, bu ñëwee ma may ko soxna. Muy soxna su baax, soxna su ma jàppale, moo ma jural sama doom yu mag yépp, macha Allah. Sama taaw ak moom fi mu ne am na 20 ans, ndax wax dëgg Yàlla 7 août 2002 laa ko ngénte. Fi mu ne ñii ñu ngi ci 8 août, 13 août 2022, am na 20 ans. Serigne Babacar sama taaw, ndaw soosu maa ngi koy ñaanal Yàlla barkeel ko. Bi ñu sëyee man ak moom ba am 15 ans si laa takk ñaareel. Wax naa ko keroog bi may ngéntee sama ñaareel, dama wax sama ndijaay ni ko boo nawul woon ni ma yore sama aawo, li ma lay jige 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 dooma may sa doom. Wante nag alhamdulilah ba ki ma yor lu ma ca man ca mbaax maa nga ca. Moo tax keroog bi ma bëggee doomam muy sama ndijaay, daf ma ko yombale, moom it mu ñëw fa tabarakallahu, Yàlla suturaal nañu, am naa ci moom njaboot. Ñu ngi ñaan Yàlla lu ndey màgga jur ak lu faamu jur ak keneen ku ma manti doon loo jur rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Pour ñu terminer, sa diggante ak Serigne Babacar Sy.
Serigne Babacar du ku ma fekke jamonoom, wante suñu boroom moo def lié ci sama diggante ak moom cofeel. Bi may niséré tuddee Serigne Babacar doom, booba amaguma sax métier, booba maa ngi jàngi métier, wante suñu boroom dimbali ma nisér googee, suñu boroom dogal ko ma am métier, ndax dama ne woon bu ma amee métier, bu ma takkee soxna Yàlla naa ci tawloo góor mu tudde ko Serigne Babacar. Yàlla dimbali ma am soxna, ma tawloo ci góor mu tudde ko Serigne Babacar. Keroog bi mu tuddoo, sama baay woo na ma ni ma: loo xam ci xale bi ku ñu koy tuddee? Ma ne ko: yow koo jàpp? Mu ne ma: déedéet, yow yaa may wax koo jàpp ba pare, bu jubul ma ni la dangaa def nangam. Wante nag bi ma nee ko Serigne Babacar laa fasante loolu kóllëre ni bu ma taawloo muy góor moom laa ko tuddee, sama bañ ma àggale niseer ba. Serigne Babacar benn yoon laa ko mos a gis ci gént, te boobu doy naa ko Serigne Babacar sax, macha Allah, wante fekk ma jamonoom, wante Yàlla suturaal na ma ci moom ba cofeel gi ma am ci moom moom Yàlla rek laa koy seereel. Loolu suñu borom dogal na, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, te sëriñ yi man xam naa ni li ma booleeg moom, moom kontaan na ci, ndax bi sama doom di delluwaat Italie, ndax dafa def premier voyage dem, après mu retourné waat ñëw fii def Sénégal ba Yàlla def moom majeur. Bi mu amee 18 ans nag ay si laa ni ko léegi man ngaa retourné waat nga dem nekk sa liggéey, ndax sama rak laa yóbbu woon, moom it mu gore lool, yóbbu sama doom, yóbbu sama caatu yaay. Loolu mooy sant Yàlla, ndax damay wax ni ko: Njaga, yow li nga ma jox sunu borom barkeel na ko, ndax mbir ma nga xam ni jur na ay carte séjour, jur ay visite technique, macha Allah, Yàlla barkeel na ko. Moo tax daal Serigne Babacar man xam naa ni nungul na ma, ndax bis bi Serigne Babacar di retourné ñëw ci raw doom, fekk na ñu wasifa ba pare ci suba gi, fekk boobu lay war a dellu, ñu ngi fekk kenn ci njaboot gi di ubbi Rawdu Serigne Babacar di caal cuuraay ci biir Rawdu bi. Bi ñu egsee ma ni ko: ku tedd ki, man dama bëgg a ziar Serigne, ndax sama doom bi moom laa ko tuddee, te Yàlla def na dafa war a dellu Italie ci bëccëg bi. Mu ni ma dugg leen ci biir Rawdu bi, sama diggante ak Rawdu bi dara doo ko ci. Moo tax man sant naa Yàlla lool, man sant naa Serigne Babacar. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla taaf ñu ci barkeem, yokk ay leeram ci barke yoon sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca desit mooy que ni bi passeport xale bi génnee, sunu borom mi dara teewul, benn aljuma la tombeel, fii laa taale sama oto ba maa ngi yor benn 405, ñëw police Tivaouane, ñu jox ma passeport xale bi. Damay ñëw Rawdu Serigne Babacar pour def ziar, maa ngi dajeeg Serigne Abdou Amin, mu génne ci Rawdu bi ziar baayam ba pare, ma jox ko passeport bi, mu ubbi première page gis photo Serigne Babacar, sama doom liir Serigne Babacar, man ko sa baay laa ko tuddee, defal ko ñaan. Moo tax sant naa Yàlla lool ci Serigne Babacar. Ñu ngi ñaan Yàlla ñoom ñi dem barzaq Yàlla xare leen aljana, ñi fi desit Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp.
Pour terminer, sa diggante ak say waajur.
Ma sant si Yàlla lool. Samay wajur, sama baay daf may wax ni ma: Ousmane, bu dul woon man sax di seen ndey, ndax sama yaay Yàlla dafa def muy jigéen ju baax. Loolu nag ku ko wax te nga wax kook ñu gàtt xel, dan naan Ousmane Mbaye ak baax. Wante sama ndey, li tax ma lay wax ni la nit ku baax la, magam moo fa jiitu woon. Sama baay magu sama ndey la njëkk a yor. Sunu borom bi dara tuwul def mu faatu. Mu faatu, Taawam fa ñu jël sama ndey ubbee ko néeg ba. Moo tax sama baay daf may wax ne ma bu dul woon man sax di seen wujur, te moom bis bu ne ma wax ko, dama koy wax ne ko baat boobu yow kenn mënu laa gën, ndax askan wi nga bokk koo ci dimbaliwul amul. Mu ko mu bokk ak ndey, muy ko mu bokk ak baay, muy ku mu dëkkal, ku mu dimbaliwul loolu amul. Ku mu mën a dimbali ci xel mu rafet moom ci loolu la lay xiir ci mbaax, ci fonkal say wujur, ci jàngi métier, boo amee métier loo ci am bul ko yàq, ci loolu lay xiir nit. Moo tax dama koy wax ni ko yow koo naan bu dul woon man di ko bu dul woon man di seen, bu dul woon seen yaay di, waaw, bu dul woon man seen yaay sax yow kenn gënu la. Man bis bu ne loolu laa koy wax ne ko sama yaay de dëgg la, yow yaa ngi may wax ni ma bu dul woon man di seen yaay, wante yow kenn gënu la. Wante sama diggante ak samay wujur moom sunu borom dimbali na ma, ndax damay wax ni 91 bi ma tàmbalee jàng métier ci laa mos a génn Ndande def weer àll, te Ndakaaru laa ko def sama kër ndijaay weer. Lu dul loolu mosuma def fenn weer. Fu ma dem 2 jours Ndande laay fanaan ci sama waay sax, feneen fu ma fanaan fu dul këram dina may woo téléphone lu xew lu xew lu xew lu xew. Moo tax bëggumay fanaan fenn fu dul moom, na may gis rek ma koy gis. Moo tax sama diggante ak samay wajur Yàlla suturaal na ma, seenu bëgg mooy sama bëgg, seenu bañ mooy sama bañ, ba lépp tax na lépp jàmm la. Fi mu ne nii bu ma guddee fii léegi mu woo ma ni ma foofa nekk. Loolu nag ko Yàlla defal say wajur na nga leen sant te xam ni la war ci ñoom ci topp leen, yaa ngi cay def la nga mën.
Lan ngay tàggatoo ci mbokk yi lay seetaan jamono nii ci?
Waaw, que ni man di sant Ndande, di gërëm Ndande, di ñaanal sunu borom Ndande Yàlla def ko mu yokk ci kullu fannin, di ñaanal Yàlla Ndande ku fi juddoo wala ku fi yaroo wala ku nu fi joxe ak ku mu mënti doon, Yàlla defal la nga réussite. Ndax man kër dëkk bii rek laa am, man lu ma noon a xew du ma génn dëkk bii. Te fi mu ne nii bu ñu woon lu waay am na nga ko sëf yóbbu, man moom du ma li ma am daan mënu ma ko sëf si, waaw, ndax sareet attanu ko, loolu la suñu borom dogal. Kon man Ndande jàmm rek laa fi ñaan. Bu ma sañoon nit lu Ndande yokk ma jël, ndax Ndande mooy sama fierté, awma feneen, Ndande laa am. Ndax fi mu ne nii olof dafay wax ni fi ngay dawalee sa faso gi tax boo amee sa oto nga dawal ko dina safe, wante feneen fu mu doon nga fa doon maanaam nga yóbbu fa dawale faso gi sa faso gi tax du safe, ndax lu mu doon boo ko génnee fii daa gis lu ko ëppale foofu. Man nag bu dee dëkk bi nga dëkk moo la teral ba Yàlla suturaal la fa, macha Allah, nga amee fa teraanga ju nekk, kon man mënu fay Ndande. Wante nag lépp sama ay waajur ñoo ma ko defal, ca des mooy sama.
Macha Allah. Naka nga gisee liggéeyu Xon gi TV?
Waaw, ñun ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax tey la Yàlla def ñu jëmmoo, ndax dem ngeen fi ñëw wax ma, ma ne leen dama am ngant, ngant li moo doon njaga moo doon may doomam. Yàlla def la ñu joxante woon muy rendez-vous ngeen ñëw, te loolu dafa am solo, nit dafay fonk rendez-vous. Moo tax lu ma mënoon jàpp lii moom bu nu Yàlla mayee bakkan ak taal rek duñ ko woon di faussé, ndax loolu du yoon. Nit bu ngeen joxante ay rendez-vous da nga koy fonk ba wala kon lu koy yàq rek na doon dogalu suñu borom. Moo tax seen télévision bi wala seen rajo bi Yàlla na ci Yàlla def seen yokkute, technicien yeeg caméraman yeeg ña fay liggéey yeeg ñëpp Yàlla na nu barkeel. Ndax man de jëmm laa ja nga xam ne sunu borom li mu def ci man mooy que ni bu ma sañoon ku ma gis wala ku ma xam wala ku ma dégg rek sunu borom barkeel la.